Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen a jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ca réseau ba nga xamante ni jàpp nañ leen foofee ca diwaanu Zac Mbao. Zac Mbao, ab réseau boo xamante ni ñu nga doon liggéey loolee nga xamante ni moom la ñuy wax rico, maanaam crème glace, mag ñi daan ko wax rico. Ñu ko doon liggéey foofee nga xamante ni moo di ca Zac Mbao, àndoon ak la nga xamante ni moom moo di mburu yami àndal, ñu di ko séddale, di ko jaay ci koñ koñaati. Foo tourné daan daje ak ñoom, ñu yor seen pipa pipe di ko jaay, mu nekk ay crème glacée. Mu nekk nag ab réseau boo xam ne réseau clandestin la, ñu ko doon jaay, sénégalais yu baree bari daan ko jënd, waaye xamuñu loolee nga xamante ni moo di mbir moom fan lañ ko doon fabriqué. Waaye tam ca fabrication ba moo waral nag boobu la arrestation daal di am, ndax ba police daal di demee fekk fa la nga xamante ni moo di ca liggéey boobee nga xamante ni gannaaw plusieurs recherches yi nga xam ne def nañ ko, topp ko ba enquête ba daal di teeree foofee nga xamante ni moo di ca Zac Mbao, ñu daal di leen fay fekk, ñu jël boobu la mbir di ko fa def. Waaye tam nañ koy liggéey ca nañu koy liggéeyee bokk ci anam ya nga xamante ni dafa sell ba ñu mën kaa jëfandikoo, rawatina ci luy dugg ci biir. Loolu nekk nag la nga xamante ni kenn rafetlu ko. Police daal dina fay def ab descente daal ba daal di jàpp ña nga xamante ni ñoo nekkoon foofu di def boobu le mbir, maanaam fabrication ba daal moo baaxul. Police daal yëgsi na fa ba daal di leen di jàpp. Réseau ba nag ñu ngay wéy boobu le enquête ngir daal di xam ñan ñoo nekk ca kaw boobu le mbir, ndax itam ab fondation la, mu mel ne ab entreprise boo xamante ni yàgg nañoo liggéey lu ni mel, waaye itam yàgg nañoo fabriquer lu ni mel, li nga xamante ni bokkul ci li nga xam ne moo di set ak sell gañ cay taamu, waaye produit yan cay utiliser nekkul la nga xamante ni dafa jaar yoon, maanaam daal produit ya baaxul, farine bañ cay def ak tant d'autres ya ñu koy composé doon ko jaay ci mbedd mbeddaani, waaye itam daan ko jaay gone yi, di leen xamal ni crème glace la. Loolu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Guddi yi ñu toll daal loxoo nga ca seen ab kaw, maanaam ñu ngi ca loxol police, ndax itam ña nga xamante ni ñooy fondateur bi la mbir ñoo tax a jug la nga xam ne moom moo di police, ndax itam jàppaguñu leen. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool ci fii ci réewum Sénégal. Yàgg nañoo jënd la nga xamante ni moo di crème glace yi, waaye itam yàgg nañu ko gis ñu di ko wër di ko jaay, mu ànd ak la nga xamante ni moo di am mburu, xale yi di ko jënd, bëgg ko lool, di ko jëfandikoo. Tey nag ñu daal ci nemmeeku la nga xamante ni moom moo di loolu ca xew, police daal cay def liggéey bu yaatoo yaatu ba ñu jàpp leen. Sénégalais yëpp nag daal cay am njàqare ca ña nga xamante ni jotoon nañoo utiliser bi la mbir, seeni doom yàgg nañ koo jënd di ko lekk, ana ban njeexital lay am ci seen ab santé? Looloo nekk question bi sénégalais yëpp di posé wu. L'affaire de Pape Cheikh Diallo ngay wéy ci toile bi ba léegi. Beneen ab arrestation ni ki démb moom la ñu jàpp ci ginnaaw loolee nga xamante ni moo di liggéey bu yaatu ba nga xamante ni moom la brigade de recherche bu Kër Massar daal di def ba jàpp kookee nga xam ne ab Ivoirien la, ñëwoon fii ci réewum Sénégal, nekkoon ab étudiant di jàng. Moom daal moom dafa bokk ca ña nga xamante ni borom ñaari tur leen. Gannaaw ba nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie bu Kër Massar ba ñu civilé daal di def seen ab liggéey ba daal di koy jàpp, mu nekk ki nga xamante ni ab Ivoirien la, ñu jàpp ko, mu nekk 46e personne sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Moom xale bu góor boobee nga xam ne ab étudiant la, nekkoon fii ci réewum Sénégal, ñu ko jàpp ci coowal góor jigéen li nga xamante ni lëmbe na réewum Sénégal. Lundi bii la war a taxaw janook ka nga xamante ni moo di juge ba nga xam ne moo nekk foofee nga xamante ni moo di ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, ngir ñu daal di am ak leeral ca la nga xamante ni moom lañ koy toppee guddi yi ñu toll sur l'affaire de Pape Cheikh Diallo, coowal góor jigéen. Gannaaw 46 personnes yi nga xamante ni jàpp nañ ci, kenn rek la ñu ci may la nga xamante ni moom moo di liberté sous contrôle judiciaire, nekk ka nga xamante ni moo di Birame Bigué Ndiaye, nekk ab journaliste foofee ca diwaanu RTS. Kooku rek lañ ca daal di libéré, ña ca def ñëpp ñu nga ca kaso ba. Moom mi ñu jàpp nag nekk ab jeune boo xam ne étudiant la. Gannaaw information ba nag mu nga tukkee foofee nga xamante ni moo di ca Seneweb, ñuy xam le ni moom moomee nga xamante ni ab jeune la, nekkoon ab étudiant, nekk ab Ivoirien, dugg ca bile mbir ba ñu daal di koy def ay recherche ba daal di koy jàpp daal. Nekk na mbir mi nga xamante ni doy na waar loolu. Coow laa ngay wéy di law, sénégalais yëpp di xaar saa su nekk bi le dossier muy wéy di law, chaque jour nga am ci lu bees. Moo nekk kàddu yenn floweur yi. Mbir mi daal doy na waar lool. Gannaaw bañ jàppee étudiant boobee nga xamante ne ab Ivoirien la daal, la bokk ci coowal góor jigéen, loolu dina janoo ak procureur niki tey foofee nga xamante ni moo di ca tribunal bu Guédiawaye Pikine. Félicitations à Kiné Ndiaye Rose. Kiné Ndiaye Rose, sët ci Doudou Ndiaye Coumba Rose, ma nga xamante ni niki démb lañ ko doon takkal la nga xamante ni moo di bague fiançailles bu rëy boobu. Vidéo yi daal di wër, sénégalais yëpp di ko félicité moom Kiné Ndiaye Rose. Gannaaw ba mu génnee kookee nga xamante ni nag Monsieur Mbaye, moom Monsieur Mbaye gis nañ ko ak locks yi, xale yëpp di wax ni dafa boo. Moom Kiné Ndiaye Rose am na goût bu neex ba daal di choisir ki nga xamante ni moom moo di borom këram googu. Sénégalais yi ñëpp nag dégg nañ la nga xamante ni moom moo di boobu le vidéo ba muy daw. Kiné Ndiaye Rose, kaddu yi nga xamante ni mu ngi ko doon yëkkati ci suuf di Xam le ni moom premier amour am mooy ki nga xamante ne moo di papaam. Gannaaw ba mu génnee àdduna ak Yàlla andiwaat ko, ka nga xamante ne moo di am sëram nekk borom këram, def loolee nga xamante ne moo di ay locks tenu à rendre hommage son père. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Kiné Ndiaye Rose, sénégalais yëpp a ngi koy félicité gannaaw loolee nga xamante ni nag moom moo di may gu njëkk gañu ko joxoon. Waaye itam fiançailles ya doon daw ni ki démb, sénégalais yëpp gis yooyu la vidéo, félicité ko ba noppi itam di ko ñaanal, ñëpp di ko ñaanal moom moomee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose sëy bu barkeel, ndax itam mérite woon na ko. Influenceur international la nekk fii ci réewum Sénégal di yëngu ci loolee nga xamante ni moo di wàllum influenceur. Sénégalais yu baree bari nag ñu ngi koy félicité, ay naataangoom, ay mbokkam, ayam di jàmmam, ñëpp a ngay posté waat yi la vidéo ngir ñaanal ko sëy bu barkeel. Wally Seck dëbb na dëkk bi ba mel ni suul ak bëjëk gannaaw bam ne dina am discours bu yaatu bu mu amal sénégalais yi ginnaaw bu ñu korité ba noppi. Ba tax na moom Wally Ballago Seck, clip ba mu génne ci album bu mag bi, clip ba nag tax na sénégalais yi ku nekk yaa nga ci sab ruq di ko déglu, kenn ku nekk ak na nga koy rëkkee. Moom Wally Ballago Seck boobu le clip bu daal di ala daw mi, nee naa la vidéo ba boo ko xoolee la nga xamante ne moo di aar dafa daal di juddu. Waaye Wally Ballago Seck indiwaat beneen système, waaye album bi képp koo xamante ni kenn ku nekk ci sénégalais yi am nga ci benn son boo xamante ni moo la cay daaneel, ku nekk ngay jël sa bos di ko yóbbu favori. Moom Wally Ballago Seck ni ki démb ci la vidéo ba daal di génn, sénégalais yëpp daal di bég. Mu mel ni loolee nga xamante ne moo di discours ba mu diggoon sénégalais yi daal di na koy indi. Waaye tam discours ba nga xamante ne moom la promettre woon ci biir weeru koor gi, daal ni leen lan demee correct lay daal di génn, moom Wally Ballago Seck daal di na koy génne. Vidéo bi nag sénégalais yëpp a ko cons, ñëpp a bég ci loolu, waaye ñëpp a bég ci bi lépp album boo xamante ni benn son bu nekk mën na la jàngal lu baree bari. Ci biir son yooyu nag mu daal cay rendre hommage ka nga xamante ne moo di Amady Badiane. Amady ak ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck, lundi ak mardi la, kenn xaju seen diggante. Ba tax na bañ dalee ànd ak tey dara yàqul boobu leen diggante. Sénégalais yëpp a kontaan lool ci ginnaaw ba ñu gisee ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ci bile anam, gisaat ko ci beneen facette, mu génn fu gën a nooy, génn foo xamante ni ñëpp a bég ci moom, moom Wally Ballago Seck. Ñu ñëw ak yéen ci sañse yu rafet yi nga xamante ne moom lañ gis ci Korité bi ñu génn. Sañse yi rafet na ba daal di jégg dayo, waaye kookee nga xamante ne nag mooy wuyoo ci turu Racky Aïdara Séri Dora Gaye ma demoon foofee nga xamante ne moo di ca réewum tugal ya ngir daal di féete loolee nga xamante ne moo di Korité bi ak ka nga xam ne moo di borom këram. Gis nañ ko ñoom ñaar ñu nekk en parfaite complicité, ànd bu neex ba noppi itam daal di ala dawme. Moom Racky, gannaaw sañse ya nga xamante ni def na ko, waaye tam photo ya nga xamante ni génne na ko ci digganteem ak borom këram boobee nga xamante ne moo di Dora Gaye, mu mel ni sénégalais yëpp a namoon bi le couple. Mu mel ni ñoom ñooñee nga xamante ni ñu ngay sëy di doxal. Moom Racky ma nga xam ne mu ngi sëy normalement, gannaaw fu la wóori ak yenn commentaire yi, sénégalais yëpp nan ko Racky yaa ngi sëy normalement. Ba mu demee wutali foofee nga xamante ne fa la jëkkëram nekk féete ba noppi tam vidéo yi dox, ñëpp di ko waxtaanee, ñëpp di ko ñaanal sëy ba gën a barkeel, te itam sénégalais yi gën leen ñaanal ñu daal di des si seen ab sëy buur am solo. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab sañse. Sañse yëpp a rafet, waaye itam sañse couple mu mel ni ñi nga xamante ne ñoo di marié yi dañoo door célibataire yi bañ daal di tëdd, ndax itam gis nañ DJ Kheucha, gis nañ également Fatou ak ki nga xam ne moo di Bastoun. Waaye sénégalais yëpp a kontaan ci sañse yenn artiste sénégalais yi bien aimé, ñëpp a sañse ba noppi itam teel a génn ànd en couple, ànd ak seen i borom kër. Ñëpp a jëlaat yooyu les photo ak vidéo yi di ko boole ba noppi itam di ko posté, di leen ñaanal ñoom ñooñee nga xam ne ay couple lañ nekk, ay influenceur international nekk ci réewum Sénégal itam di ko dëbb ba mu nooy. Sénégalais yëpp a ngi leen di ñaanal. Sañse yi rafet naa la doomi na ci li nga xamante ni moo di ci Korité gi ñu génn. Mu mel nag sénégalais yi dañoo namoon li nga xamante ni moo di yooyu la sañse. Foofu la ñuy na keppe li gën a fecc ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yaa temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.